Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Ne danaa ñëw ak yow ci julleeg boole, muy aljamu bayna salaatayni, boole ñaari julli yi. Ñaari julli yañ mën a boole nag duhut yëpp. Fuqahaaw yëpp dëppoo nañ ne suba ak tusubaar kenn mënul leen a boole ndax bokkuñu waxtu. Fuqahaaw yëpp dëppoo nañ ne tàkkusaan ak timis kenn mënul leen a boole ndax bokkuñu waxtu. Fuqahaaw yëpp dëppoo nañ ne gee ak suba kenn mënul leen a boole ndax bokkuñu waxtu. Kon daal lañ mën a boole mooy tusubaar ak tàkkusaan, lañ mën a boole mooy timis ak gee. Yii ku mu ci ñoom ñaar waxtayni mustarikatayni lañ, ñaari waxtu lañ, ñaari julli lañ yu bokkaale waxtu. Bu kenn ka jotee rek kenn ka jot na. Fu tusubaar jotee tàkkusaan jot na, mën nañ leen a boole. Yonent bi boole na ko ci lu dul benn illa lu mat weer. Fu timis jotee gexe jot na, mën nañ leen a boole. Waaye yeneen yu dul yooya ñaar kenn du leen boole. Lu tax ñuy boole? Danañ boole ci guddeeg ci Arafa, danañ boole ca Musdalifa. Yéen xajkat yi di xaji, xendu gi ngeen di xendu ji Arafa ca bisab juróom-ñeenteel ba, te bu ngeen fay xendu kenn sopput ci yéen ngeen xoor. Seen ngëneelal taxawaayu Arafa doy na koor. Ña taxawut Arafa nag Yàlla du perte nit ci ñaari yoon. Mu ne yéen dem leen ngeen dabi ngëneelal Arafa ci xoor bis ba. Yonent bi ne bu ngeen ko wooree dana kafaara seen xatam ren mi ak seen xatam déwén mi lu ngeen ca def ci bàkkaar. Su ko defee kon nag bis booba ñuy xendu Arafa ci bisab juróom-ñeenteel ba, tusubaar danañu fa fekk, tàkkusaan danañu fa fekk. Su boobaa nag boole googa ñuy boole tusubaar ak tàkkusaan, benn bu ci nekk ñi wàññi ko ñaari rakka, sunna la, yonent bi def na ko, wax na ko. Kon sunnatul qawliya la, waaye en même temps sunnatul fi'liya la. Moo tax bu ñu fa demee rek dañuy bàyyi ba tusubaar jotee rek aji nodd ji noddu, ñu julli ñaari rakka sëlmal. Buñ ca bàyyee ko julli ñaari rakka, tàkkusaan tamit sëlmal, boole wàññi ak boole. Foofa jamoo taqdim la. Jamoo taqdim bu ko fuqaaw yi waxee, benn baa jot waaye benn ba jotagut. Tusubaar jaa jot rek waaye tàkkusaan gi jotagut. Nga mën a dëgg ci julli gi nga julli tusubaar, nga dëgg ci julli tàkkusaan. Naka noonu tamit Musdalifa danañ boole. Yaa nga noona bisab Arafa bi kat, foofa ngay nekk ci Arafa ba jant bi so, ba ñu door a kënu gi. Gaaya nag dañuy tëj buntu yi, kenn du génn, duñ bàyyi kenn génn. Buñ dooree kënu gi rek la ñu door a ubbi buntu ya nag, oto ya door a génn. Timis jot na waaye kenn du ko sañ a jullee foofa. Dañuy dem ba ca Musdalifa. Léegi-léegi mu xat, bala nga faa yegg mu guddi, waaye doo julli lu dul foofa. Loolu la yonent bi santaane. Nga fa demee nag nga door a boole timis ak gexe. Da ngay julli timis ba pare ñetti rakka, door a jël gexe. Gexe nga wàññi ko ñaari rakka, mais timis moom kenn du ko wàññi. Foofa jamoo taaxiir la. Da ngaa yéexee timis ba waxtoom wa paase muxtaaram ma, nga xam ne léeg-léeg ba nga fa yegg sax gexe, léeg-léeg nga yegg fa 10 heures, léeg-léeg nga yegg fa 9 heures, ça dépend ak embouteillage bi rek. Timis la muy jot jot ak la muy paase paase, la muxtaar may gàtt gàtt, doo ko julli mukk lu dul nga yegg ca palaasu Musdalifa ba. Boo fa demee nag ca ngay door a julli timis ñetti rakka, julli gee ñaari rakka, nga toog fa nag. Boo fanaanee moo gën, boo fanaanu tamit yàqu dara. Nga for juróom-ñaari xeer booy dem Minan ngir wàññi yoon, yaa xam. Boo ko bàyyee ba julli suba ba pare, jël juróom-ñaari xeer ya dem sànni ji jamratul aqaba. Boo ko sànnee nag xaaral ba julli suba. Boo ko sànnee ba pare nag door a continuer dem Makka defi tawaaful ifaada. Boo ca bàyyeekoo nga door a dem ca hôtel ba, nga sangu, sol sa yére Sénégal yi. Bu la neexee nga door a nag ñëw ci fanaan si ca Minan. Kon boole ngoog ci Musdalifa, wax naa la ko, boole ngoog ca Arafa. Waaye nag tekki wut ne ñaar yi rek la ñuy boole, mën nañoo boole ci guddeeg taw. Mi ngi nii dañoo julli da timis dafa jot rek, bañ koy bëgg a julli asamaan si rëdd aw xiin. Képp ku xam taw xam ne dana taw. Mandarga ma wane na ko, xiin wa wane na ko, dënn ya wane na ko. Su boobaa yi li man ja na annoncé wax ne kat Dañoo bëgg a boole timis ak gee, nañ ko yéene xaale fii ci timis ji. Aji nodd ji noddu ca kaw, timis jot na, ñëpp dégg ko, ña ca bitee ña ca biir yëpp julli. Suñ sëlmalee tuuti rek, aji nodd gi noddu ca biir jàkka ja te wàccee ko. Bu noddee rajo bi de, bu noddee rajo bi day trompé ña ca biti, foo ne gee jot na, fekk jotagut. Jot na ci ñoom ña ca biir jàkka ja, waaye jotagul ña ca nekk seen kër ya. Kon na ko noddu nànk ci suuf. Bu ko noddee ci suuf ba pare rek, su ko defee nag mu sëlmal, ñu juñe. Bu ko noddee ba pare rek, ñu julli nag gee ñaari rakkaa. Su ko defee nag door a gaaw tasaaroo nag, nañ dem ñibbi. Buñ fa toog de, buñ fa toogee ba safa fàddoo leen fa, mooy ñi defaat fa une heure de temps ba xonk xonk yi jant bi sooyee woon dem ba fàddu, gisatuñ ko. Su boobaa kon danañ baamuwaat geexe ga. Te nag buñ de dañuy gaaw nag soppandiku dem. Buñ demee nag ba safa fàddu, ci la ñuy door a julli witar, ndax witar foofa lay door a commencé. Kon danañ boole ci guddeeg taw. Taw bi wane na ko, buñ boole woon ba pare nag ñibbi nañ. Taw bañ doon séentu farut taw, yàqu dara, Yàlla jégal na leen ko buñ julli at gee. Waaye naka noonu tamit nag taw rek danañ ci boole, waaye a kay lëndëm ak ban moom danañ ci boole. Yàlla dafa dogal tawut sax, waaye tawoon na démb wala mu taw tey ci suba gi. Yàlla dogal dëkk ba yëpp wala maanaam quartier ba wala place ba ndox ma bëri lool, ma nga indone boole koog lëndëm. Su boobaa tamit charia may na leen buñ julee timis gi teg ca gee, yël seen torsu gi nag mën a dem ñibbi ca kër ya. Lislaam diine yërmande la. Waaye xam nga ne ban boo xam ne dafa ànd ak lëndëm, nga xuus ko julli ci timis, xuus ko ñibbi, bëgg koo xuusaat julli ci gee, bëgg koo xuusaat ñibbi, yombul. Moo tax nag gis nga Yàlla defal ñu yërmande ak yolombal ca loola. Fuqaaw yi nag wuutee ne waaw, ban rek nag bu amee dafa ban waaye leel na, leer na, dëkk bi am na lampi courant, leer na naññ, waaye ban na, ndax danañ boole? Ñenn ñu ne ah kay mën nañ caa boole, ñenn ñu bëri ne kenn du ca boole. Lépp ci fuqaawu maliki yi dañ ne waaw, ban rek kenn du ca boole, lëndëm tamit moom kenn rek kenn du ca boole. Waaye daal booloo gi ñëpp dëppoo mooy taw rek moom kenn dañ ca boole, lëndëm gu ànd ak ban dañ ca boole, waaye bu benn ba ñëwee bàyyi moromam ma kenn du ca boole. Banab kese mbaa lëndëmab kese kenn du ca boole. Kon aljamu bayna salaatayni ngoog dañ ko def ci Arafa, dañ ko def ci Musdalifa, danañ ko def tamit ci taw rek, danañ ko def ci lëndëm gu ànd ak taw. Kon loolu ñu déggee ko ci. Beneen bi ci tegu tamit danañ ko def ci tukki. Yaa ngi nii yow mi may déglu ca gaaru ceer ba, bëgg a dugg ca horaire ba, yaa ngi fay dugg côté 1h30 jëm 2 heures, bala ngaa yegg Tamba wala Touba wala Kaolack jant bi so, te wóor na la péng ne horaire bi borom du taxaw, du taxaw fenn na ngeen julli. Kenn du ko wax ne ko may ñu julli tamit, buñ ko waxoon tamit du leen ko may. Charia may na leen kon ñu julli tusubaar, buñ sëlmalee teg ca tàkkusaan door a dugg ca horaire ba dem di dem tukki. Yow mi may déglu nekk ca ab moodu moodu aéroport ba, sa vol bi kat dañ laa convoqué, yaa ngi def sa enregistrement ba pare, ba ngay pare 1h30, vol bi war a départ 2 heures. Bala ngaa yegg Italie wala nga yegg France 6 waxtu la, wala bala ngaa yegg Maroc 3 waxtu la, wala bala ngaa yegg Amérique 7 waxtu la, wala bala ngaa yegg Afrique du Sud tamit 7 waxtu la, wala bala ngaa yegg Makka 8 waxtu la. Jant ba day so, sharia may na la nga julli tusubaar, boo sëlmalee teg ca tàkkusaan. Su boobaa tamit ñoom ñaar ñëpp nga wàññi leen benn bu ci nekk ñaari rakka. Wala kay volu guddi nga am, dañ laa convoqué ay côté 7 heures, ba nga defee sa enregistrement ba pare, timis jot na, boo duggee ci vol bi bala ngaa yegg fajar xar. Su boobaa sharia may na la nag nga julli timis, boo ca bàyyee ko rek teg ca gee, wàññil gee ga, waaye timis ja moom kenn du ko wàññi. Kon boole ngoog ca moodu moodu ba noonu mu valable ca Musdalifa, valable ko ca Arafa, valable ko ca Tawba, valable ko ca lëndëm ga ak Tawba, valable ko ca kay tukki, noonu la valable tamit ci kiy liggéey. Koo xam ne yaa ngi dugg ci ab liggéey di ca soobu heure timis, bu sa loxo bi xasee jàpp dootul bàyyeeti li nga jàpp, da ngay opéré, moo xam da ngay opéré bët mbaa ngay opéré biir ya, te commencé opération ba ci kanam waxtu woo jot nga naa julli ji, moom lislaam nanguwu ko. Wala yaa nga yore ab liggéey boo xam ne machine la, yaa ca taxaw di yëngal ak wala yaay taxal ak yaay fay, boo fa nekkul lu bëri mën naa yàqu.
Ca ngay nekk ba fajar xar, sharia may na la jullil timis, boo ca bàyyeekoo teg ca gexe soobu sa liggéey bi. Wala yow sax da ngay gontu, yaa ngi war a gontu ay 1 heure, 1 heure et demie jëm 2 heures, bala ngaa wàcc jant bi so, sharia may na la jullil tusubaar, boo ca bàyyeekoo teg ca gee soobu ki sa ngontu li, bu jant bi sooyee tamit fekk yow julli woon nga fa. Waaye su fekkee nag da ngay teel a xëy, da ngay dal moodu moodu yi 5 heures de matin ngay xëy, fekk nag yow bi ngay génn kër gi daanaka li tere suba jot 30 minute lay doon, hee doo mën a jullee gum suba. Suba moom kenn du ko julli fekk jotagut, kenn mayul la ko. Moom kay demal sa place ab liggéeyukaay ba, bu la fa julli fekkee nga julli, bu la fekkee ci yoon wi nga julli. Lii la la lislaam may, waaye julli fekk waxtu wa jotagut mayuñ ko kenn. Kenn du julli tusubaar fekk jotagut, kenn du julli timis fekk jotagut, kenn du julli suba fekk jotagut. Ndax julli ñaari waxtu ñaari tur la am, salaatul adaayi ak salaatul qadaayi, mais asalaatu qablal waxti amut ci sariya. Kon nag julli njëkk waxtu amut. Julli daal benn nga fay ko rek wala nga defee ko ca waxtu wax. Waaye naan damay xëy kat teel a xëy bala ma fee takk sama dàll yee bay def nangam nangam waxtu wa nangam, sariya dafa ne déedéet, xaaral ba suba jot nga door di ko julli. Julleel ci yoon wi wala nga jullee ko ca tabaarakallaahu place ba. Bu waxtu wa jotee fekk la ci oto bi. Ala kulli haal bala ngaa wàcc waxtu wi day fekk muxtaar ma dem. Na nga toogee ca oto ba rek kabaaral na nga manee, ngay junjiru kooya ca toogaay ba, junji sujjóot ya ca toogaay ba. Fattaqullaaha mastataatum. Fekkee dafa lay fekk na ca place ba, bu la waajee jël sa contrat bi ne ko ah sama diine dafa maa may waxtu yi nga wax ne kat moom laay war a liggéey si heure sangam dafa ma fiy fekk te sama diine dafa maa may ma war a julli ca waxtu wa, kon may ma kat 3 minutes mbaa 2 minutes wala 5 minutes, nga seet sa waxtu wa heure wala muy doon ci ay minutes nga wax ko te damu dëggu ci yow ne ko danga ma koy may fi la may fekk ma julli ko mën a continuer liggéey ba. Bu ne mayuma la ko ba ko bàyyil bàyyi ko liggéeyam ba, Yàlla dana la jox lu ko gën. Mbubbam àdduna kenn du ko daaxee mbubbam diine. Diine bu yàqoo nga yàqu yàqule. Àdduna bu yàqoo loolu la Yàlla namoon, àdduna kenn mënu koo jagal, Yàlla namut mu jag, lu Yàlla namut mu jag ku ko mën a jagal. Waaye naan bëgg bëgg lu yomb naan da ngaa war a bàyyi kon maanaam waxtu wa saa yoo demee fay, ku la ko wax ku la ko lebal ba nga koy fay. Waxtu wa bu jotee fekk na la fa kay jullee ko fa, waxal ak sa patron ne ko sama diine moo ma may ma jullil Yàlla ca waxtu wa. Boo ma ko mënee may baax na, su la ko mayut Yàlla dana la boole ku la ko mën a may nga ba ko. Yàlla dana la jox liggéey bu ko gën. Nekk fi naan may wut beneen liggéey nag bu ma ko xamee door a bàyyi bee, doo xam mukk li nga yor fekk bàyyi woo ko doo jot li nga war a jot. Wërsëg ñett la, dafa am lu nekk ci sa mbagg mi, lii nekk ci sa conc li, lii nekk ci sa ténk li. Ténk li la cay feeñ mu nekk ca 20 rek la, conc la 200 a fa ne. Waaye nag mbagg ma 2000, 2 million, 2 milliards. Waaye boo joxe wut 20 ya nekk ca ténk ya, 200 yi conc yi du wàcc de. 200 yooya bu wàccut, bu ko defee tamit 2 millions ya wala 2000 ya nekk ca maanaam mbagg ma du mën a wàcc tamit ca conc la war koo mën a rempli. Kon li ñu Yàlla joxagut nañ ko gën a hóolu ci li ñu Yàlla jox, ndax newoon nañ fu gën a ruqe mënuñ dara te dara tardewut. Kenn ko ne ci ñu nekkoon nga sa biiru yaay jël fa logement wu 9 mois, kenn laaju la caution, sa luyaas ba tardewut, yaa nga foofa sofaas bi bu soxlaa mu tàng mu tàng, clim bi boo bëggee mu sedd mu sedd, benn facture fekkul la fa, sa lekk ma tardewut, sa naan tardewut, mënoo jooy, mënoo wax, mënoo dara. Kon bu la Yàlla génnee foofa indi la fu yaatu fii nga mën a wax, am kartan, mën a bind, mën a téléphone, mën a def say pexe. Waaye bon bu ne la fàttewuma la nga war koo mën a gëm, ndax nekkoon nga fu gën a ruqe sa dara tardewut. Waaye nag suñ feebar yépp mooy maanaam gëma di Yàlla rek ak lu nar a yàqu ñu féetale ko diine ja. Loolu nag Yàlla du ko nangu. Ku bëgg a jël sa mbubam diine di ko daaxee sa mbubam àdduna, sa mbubam diine dana yàqu ba pare sa mbubam àdduna du jag. Àdduna kenn mënu koo jagal, Yàlla namut mu jag. Yàlla bu namoon àdduna jag ku ñëw ngay sof waaye doo sos. Waaye Yàlla namut mu jag moo tax ku ñëw da ngay sos. Ñaa fi neexoon sa baay sonn takkaay soxna, am doom nga juddu ci nekk xale, jàng raam, jàng wax, mën a dox, dema dem ba takk soxna, sa baay génn àdduna. Yow mooma nga nekkat ca sosaat ki ngay takk soxna, doom juddu mën a jàng mën a raam, bu demee ba mën a takk soxna nga dee, mbaa bala nga caa yegg mu dee, kooka ñëwaat commencé waat. Waaye Yàlla bu namoon àdduna jag, Fi sa baay xem ngay commencé, fi nga xem sa doom commencé fa, fam xem sa sët ba commencé fa. Waaye ku ñëw ngay tàmbali bees, jaar ci ëmb, toqantal mën ni lumbu suux, def la nga fa def, jaar fi nga jaar, commencé jàngaraam ak dox ak tox taxaw, dem ba takk soxna, sampu kër, dee. Sa doom ñëwaat tàmbali waat bees, sa sët bi ñëw tàmbali waat bees. Lu ñuy tàmbali kañ lay mat? Yàlla bu namoon mu jag, ku ñëw ngay sof, waaye dootoo sosati. Waaye ku ñëw da ngay sos rek, kenn sofut. Kon mbubbam àdduna bu yàqu xam na yàqu, waaye mbubbam diine ku ko yàqu da nga yàqule. Kon bépp liggéey boo nar a yàq sa diine mu nar caa yàqoo ba ko, Yàlla dana la jox ku ko gën, dana la jox lu ko gën. Loolu la lislaam gëm. Saxaaba yaa ngi nii ba yonent bi wootee gàddaay muy farata, ni julli juróom nekkee farata la gàddaay nekk woon farata ci njëlbeenu lislaam. Kañ la tëju? Keroog fathu Makka ne laa hijrata ba'dal fathi. Waaye gis nga ba mu wootee gàddaay mu nekk di farata, saxaaba yaag seen magasin yaag étage yañ tabaxoon ak seen tool yaag lépp lañ fa bàyyi, fekk yonantu ba ca Madina di bokkaate néeg. Ñenn nga dëkk ca peron wu jàkka ja, amuñ fu ñu bàyyee, ku desal reer jox leen. Diine taxaw, intérêt diine taxaw, intérêt àdduna taxaw, ñi sànni fële intérêt àdduna, jël intérêt diine. Kon diine ak àdduna buñ taxawee da ngay comparer. Buñ taxawee rek lii di diine, lii di àdduna rek, sànni la àdduna jël diine. Walal axiratu xayrun laka minal ula. Kon loolu la lislaam wax. Waaye naan may jàpp liggéey bi kay, su ma amee beneen ba ko, doo am beneen ba yowmal qiyaam. Li nga yor fekk sànni woo ko, doo am beneen. Yëfi caaxaan rek la. Yàlla ma la joxutoon liggéey mënu laa jox beneen, ndax dafa laa waxoon ne boo bàyyee bi du ma la jox beneen. Loolu lépp ñàkk gëm Yàlla la. Kon fonk leen seen diine yi, bu leen ko caaxaanee. Diine ja bopp ba mooy diine, bopp ba mooy julli. Kooko dagg diine dee. Asalaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad hadama diin. Nañ ci bàyyi xel. Kon nag man ngaa boole booy gontu, fekk tusubaar jot na, nga boole ko tàkkusaan door a gontu ji. Man ngaa boole bu dee liggéey guddi la, timis jot na, nga boole ko gexe dem liggéeyi. Waaye nag bëgg ne maa ngi xëy, waxtu wa jotagul naa julli, sa julli ga tudd dara. Naa bàyyee bàyyi ba mu paase ma door di ko julli, bàkkaar bu rëy rek moo nekk sa kaw. Médecin yi seen xam-xam dafa limité wu. Bu ñu la bindaloon garab benn suba benn ngoon, da nga ko respecté. Buur bu day ni Yàlla bindal la garab bii, jël ko suba, bii tusubaar, bii tàkkusaan, bii ngoon, nga boole yëpp jël ko ndoor, da ngay gën a feebar. Moo tax nga julli te julli du la jëriñ dara, du jeex. Wala Yàlla na jël ko suba, jël ko midi nangam, nga bàyyi ba 1 heure nga door di jël bële, bàyyi bàyyi ba 4 heures nga door di jël bu ngoneen ba, du jëriñ dara, garab ba du la jëriñ dara. Moo tax inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari, balaa mën a xam na fekk maanaam inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta gunge ko. Bu ko gungewul rek loolu du mën a am. Waaye yaa ngi nii julli yëgoo dara, yaa ngi julli, tey nga gën a mën a fen, tey nga dàq mën a sàcc, yaa ngi jël ordonnance bi, mais da nga koo jëlee ni la ko Yàlla joxee wut. Loolu nag boole jullee ca la bokk. Yow commerçant bi may déglu, yaa ngi nii soo sañoon di jaay prix détail, voyage ko Siin wala nga voyage Dubaï, ñëw nag ndeysaanam def ko prix en gros. Waaw, yow nag nga bëgg a jël nag prix en gros di ko jaayee Yàlla rek, boole tusubaar ak tàkkusaan def ko en gros jaay ko, boole timis ak gexe def ko en gros jaay ko, du baax. Prix détail moo ëpp bénéfice prix en gros, ndax dégg ko buy détail mën naa la ko jaayee 8000, bu dee prix en gros la mën naa ko def 6000, 2000 yooyu xam na fu mu xaj. 2000 yooyu nag mooy julli waxtu, julli ya ca waxtu wa ak a am solo, nañ ci bàyyi xel. Kon nag boole ba tey ki feebar ndeysaanam biiram day métti, tusubaar jot na, biir bi naareel da koy daane heure boobu ba jant bi di so, ba jant bi di so. Wala ah kay biir bi daal bu 4 heures jotee rek mu déclenché ba jant so. Sharia may na ko bu jullee tusubaar ca 3, ca ay côté 2 heures, bu paree mu teg ca tàkkusaan. Su ko defee nag bu ko biir bi daane fekk julli yoon na, bu ko daanee xaatut bëgg nañ mu baamu xaat tàkkusaan ji. Wala dafa amee feebaru neer, ngoon rek la koy daane, xam na heure ba, te waxtu wa bu fi xaaree du mën a julli waxtu wa. Kon bu jullee tusubaar mën naa yóbbuwaale tàkkusaan ja. Su fekkee guddi gi la koy daane, bu jullee timis mën naa yóbbuwaale gexe ga. Yooyu yëpp sharia may na la ko. Wala may na la timit su fekkee da ngaa nekk koo xam ne da ngaa feebar, bu tusubaar jotee nga jug julli boole ko jàpp, tàkkusaan jot nga jug julli, sa julli ga dafa métti, du jug baag toogaay baag dafa tiis ci yow, may nañ la nga yéexe tusubaar.
Bàyyi ba côté 4 heures jëm 4 heures et demi nga door a julli tusubaar. Boo sëlmalee takkee tàkkusaan, def lu ñu tuddee jamoo suuriya. Jamoo suuriya daal, kenn ku ne nga ko dugal ci waxtoom wa. Da ngaa dugal tusubaar ke dara ñeeru muxtaaram ma, dugal tàkkusaan ke njëlbeenu muxtaaram ma rek. Kooku moom, koo xam ne sax dafa jàpp ci liggéey boo xam ne bu ko bàyyee lu bëri yàqu, may nañ ko ko. Koo xam ne tamit feebar na, jug ci ñaari waxtu yi, benn bu ne mu julli ko ca waxtoom wa dana tiis, mu ne kon naa jug wenn yoon wi rek julli leen ñoom ñaar, mën a gën a féex, may nañ ko ko. Mu bàyyi ba 4 heures et demi yooyu rek mu door a jug julli tusubaar, bu sëlmalee takkee tàkkusaan. Yii yëpp sariya may na ko ko. Kon sariya diine yërmandi la. Dëgg dëgg daal, sariya diine jàppandal la. Ku ko bëgg a xenu di ko jang-jangee rek, yow da nga daanu, moom nag du daanu mukk. Kon wax naa la salaatul jam'i, wax naa la salaatul qasri,